Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu la nu Yàlla sant nan ko wax bu fekkee am na nu ko wàññeeku ci ñun. Alquran mooy wax ni walladina ida asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min Allahi wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mooy ñi nga xam ni bu leen musiba dalee, lii la Alquran wax nan ko wax. Ñu ni ci Yàlla la ñu jógee, ci Yàlla la ñu nekk, waaye ci Yàlla ñu delloo. Mu ni ñooñu ñu wax ñooñu de, yërmande Yàlla nekkal nan leen. Ñun nag tey ñu ngi daje fii ci morgue hôpital CTO pour wàññeeku suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ Seyda Fatimatu Alhasan Dem. Mu nekkoon jigéen bi nga xam ne bu ràññeeku la ci diine l'islam. Mu nekk doom ñu baax, waaye nekk faggu lu baax, fàggal ko boppam, ndax nekkoon na soxna ci sëriñu Mamoun Niass. Waaye léegi léegi rakkam mu ma doon wax ni ajuma bu nekk dana wàcce kaamil. Loolu rek doyoon na dëgg-dëgg ci dund nit. Waaye ànd ak loolu nag, mu nekkoon ku bëgg nit, ku jàppoon nit, ku doon màggal nit, ndax xamoon na lan mooy jëriñu dëgg-dëgg àndoo ci lislaam. Loolu nag dundam yépp ci la ko jeexal. Amul lenn lu nga xam ne lu baax lu muy tànqamlu. Lépp lu mu yëgoon lu baax la, buñ ko yëgalee dana ñëw, buñ ko yëgalul sax dana ñëw pour bokk ci lu baax loola. Loolu nag cër la bi ko Yàlla defal la. Yàlla def nag tey la Yàlla jeexal dundam fii ci kaw suuf, waaye dund na fii ci dundin bu rafet, ànd ci ak ñëpp ci nu mu gën a rafetee ba Yàlla jeexal ko tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla dëkkale ko ci Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, lu ñu xam ci moom mbaax rek la ñu xam ci moom. Loolu la ñu gis ci moom, loolu la ñu xam ci moom, loolu la ñu gis muy dox, loolu la ñu gis muy jëf, loolu muy jëf, muy jëflante. Yàlla na Yàlla fay ko jëfam ju baax jooja ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.